Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 23 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru juin ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere tere ak waccandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi bëggante ngir Yàlla dees na leen keral ceroon aras bis ba nga xamee ne genn ker rek kay am, muy keru sunu boroom. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almutaxaabuuna fi llahi fi dilli al arshi yowma la dilla illa dillu. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h29, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 9. Tisbaar 13h38, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 8. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 8. Timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 9. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekku Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.